Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Moo la Momo Top 224 from Barça. Yéen a ma gën a xam, comme d'habitude rek, yéen a ma gën a xam. Mais tey dañoo ñëwoon pour waxtaan ci affaire match Guinée bi quoi, match Guinée yi, les Syli national. Comme d'habitude rek, victoire wala victoire rek, yéen a ma gën a xam. Waa mais sama gars yi, Thierno.
Waaw.
Loo wax ci match bi suba ak ñoom Morlaye Sylla ak Kanfory Lappé Bangoura ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci staff bi ak joueurs yi, loo wax, noo gisee match bi ak Maliens yi?
Match moom, nu ma ko gisee moom, bay xam nga rek mooy loolu quoi, mooy Guinée moom day gagné moom. Match bi nga nan lay terminer 2-1 yu gaaw.
Deux.
2 première mi-temps, 1 deuxième mi-temps.
Mais est-ce que yaakaar nga ne Morlaye Sylla dina dugal? Parce que moom dafa mel ni moom moo boot équipe bi de, moom moo yor instant yi xar fa xuuxa équipe bi, moom moo ko yor. Saa yu fubalu la équipe bi day am difficulté, parce que dafa mel ni match contre Rwanda moom moo laxasoon coup franc bi ba gars yi di zible quoi, capitaine bi naan nii quoi.
Non, xam nga rek quoi, Morlaye Sylla moom mun naa wax kay kii nii la nu mu tuddati, mooy futur Messi quoi.
Futur Messi guinéen ah.
Messi, waaw.
Yaarama yéen.
Ah, gën a xam quoi.
Waaw.
Dina passé.
Waaw.
Xam naa ko.
Non, loolu leer na sax, parce que Morlaye Sylla meilleur la quoi.
Loolu dafay leer.
Waaw booy lama da ngay daw ah.
Dugal la day passé.
Jaarama. Kon d'habitude rek, les Syli national, bimbin so, bimbin so, bimbin so.
Amulam fe.
Amulam fe défaite, bimbin so rek, défaite mënul nekk.
Amulam fe.
Amulam fe défaite, bimbin so rek.
Am waay.
Bimbin so, bimbin so rek, comme d'habitude. Comme te sama gars yi demuñu, bu fekkoon Sénégal daa dem sax ñu ne waaw, ñuy supporter Sénégal, supporter Guinée, mais instant yi moom yaa ma gën a xam, Guinée rek lañ mën a supporter wala waaw.
Ndam rek.
Syli de Guinée, bimbin so eh. Non, suba match bi du yomb gars yi, match yombata de. Si min nangi Mali, min sancitanayɓe ara ko gotoro gotoro fiyoɓe hoolo quoi ay ka.
Gañ rek.
Billaay boy, wax fa dëgg Yàlla, les Syli locaux ay jàmbaar lañ quoi, parce que boo xoolee seen parcours ci compétition bi dafa am solo quoi, parce que équipe yi ñu éliminé ñoo garaaw, ay Sénégal, ay Rwanda, ay nganti équipe, ay Zambie, ay Namibie yooyu noonu. Guinée dañoo taxaw de. Attention Mali de, attention Mali, xaw ma jigi jaraala, xaw ma lan lañ koy wax, ay mayga yooyu noonu. Boo leen ñëwee, Morlaye Sylla mooy teg bal bi ndànk ndànk, cempuñ cempuñ, xam ngeen cempuñ cempuñ ak Victor Kaban, Victor Kabandanu, xaw ma lan nu mu te defee noonu. Tur bi moo yéeme, moo tax wax ko sax dafa garaaw quoi. Wax ko wax pour wax tur bi sax mooy loolu.
Teg bala.
Mais xam naa dinañ bàyyi ñu dem seetaan ay tuuti vidéo wala ay tuuti bit gaay. Waaw, yéen ma gën a xam. Après ñu bàyyi li si def ba jour match bi, ñu def ay vidéo envoyé ko gars yi ngeen seetaan quoi. Big up gars yi, Syli national lañu wax, bimbin soo rek.